Alors léegi ñu recevoir ma recevoir ba nga xamante ni bii alors aisé na, ñu ne ma toogal xaar ko. Yow ci sa bopp da ngay xam ni kii ubbilu la kër gi, nga daal di ni ko baax na, maa ngi dem, daal di dem sa yoon, doo fa toog.
Am ñu ne siis ci yarin wi la. Xale dañu ko war a tàmmal joxe ñam ci bi muy ndaw, ndax su màggee mu mën a séddoo lépp lu mu mënti am.
Siis ci yar la rek, ci yar la. Yaay bu siisee doom day siis, yaay bu yaatoo doom day yaatu. Góor bu siisee jabar yaatu, siisam du feeñ.
Soo yoree say doom ñu nekk ndaw, léegi sooy bokk bu ñuy bokk ak ñëpp ngay tibb, ñoom ñuy gis loolu, buñ ko tàmmee rek jeex na. Waaye buñ nekkee ndaw nga leen di beral, jeex na, dootuñu mën a bokk ñam ak kenn. Il faut nga koy ñaax, bu yoree ñam nga ne ko mayal sa morom, mu yëkkati jox kooku. Bu ëllëgee tamit noonu, buñ ko nee mayal mu bañ, nga bàyyi ko noonu mu dem, noonu lay continuer ba màggaale ko. Bu ko màggaalee loolu mooy siis rek.
Teranga nag fii ci Sénégal la fekk baax. Bañ nañu ko ba sax moom lañ koy toftalee saa su ne, mu doon itam carte d'identité Sénégal. Moo tax nag ñu war a farlu ci bañ di siis, di bokk lépp lu ñu am ak suñu moroom, ndax joxe ñam dafa baax. Te itam du joxe ñam rekk, lépp loo mënti am muy dëkkuwaay, danga ko war a yéene sa moroom, yéene ko say mbokk, yéene ko askan wi yépp. Ndax su fekkee yow lu nit am nga bëgg ci ba war cee am, yow it loo am war nga ci sédd sa moroom.
Nafisatu si la ñu koy gërëm mbokk yi doon càmbar ak yéen rek lii di siis ca bu njëkkaan Sénégal. Bu nu ko mësaa wax rek wax teraanga gi, mbokk gi, njaboot di yaatal gi. Bu nu demee Aziz ba siis gi léegi fës ci dëkk bi, ñàkk bokk ñam surtout, loolu doy na waar de.
Waaw, xam nga Assane, ñi yéen ñi jàng tubaab yooyu wax individualisme. Yéen koy indi très souvent, mooy indi lu bari ci kër kenn dootu ko def. Kenn dootu ko man. Ndax bu njëkk Assane reeruwaay lan daan wax, mooy ñu teg ndën li ñëpp bokk. Muy wone ni dañ lay jàngal ni ñii nga dëkkal yéen a war a bokk lépp. Bu matul it ku ne na nga am ngor tibb ci li nga man rek nga toog. Mais buñ la beree ñaari yoon rek wala tibbal ko jox ko, bu ëllëgee doo mën a toog di joxe lekk. Mais bu dee ci góor tane na, mais bu dee ci jigéen dafay doy waar.
Fa la yéesee.
Ndax day yées, day wàññi lu muy togg, da koy yéex a joxe. Ba pare bu gisee ni mu ngi ñëw mu wàññi ko. Kon xam nga Besel moom li mu ci wax léegi lu am solo la. Moo tax siis am na loo xam ni war nañ ko, mais nag individualisme yi ñu nekk nii da koy indi lu baree bari.
Ñu jox kàddu gi soxna yi. Besel, loo ci xalaat? Ndax jigéen ci kër de bu siisee kër ga musiba la.
Waaw, kër ga dafay daal di tas. Man nee naa rek, man lépp lu may waxee dama naan base la. Lépp loo gis ci àdduna rek muy base, boo amee éducation de base, yaakaar naa ne da ngay daal di mën a dem. Parce que bu fekkee yow da nga judd ci famille boo xam ne da nga gis sa yaay day siis, bu gan ñëwee bu toggee mu daal di jël nëbb ko, yekkal gan gi tuuti, yow image boobu dalay marqué ba yow si sa jëmm bopp soo demee ba nekk ci kër sëy noonu ngay yaree sax say doom, ñoom it ainsi de suite ñuy continuer di wax rek. Yaakaar naa ne ku xam, jànguma, sama xam-xam soriwu ci, waaye li Yàlla wax ci joxe, rawatina nag joxe lekk, moom moo gën sax tabax jumaa. Yaakaar naa ne kon nag ku nekk da nga mën a joxe lekk, Yàlla yaatal la say mbir rek. Kon nañuy joxe te bañ a siis, ñu yaatal.
Jërëjëf. Beneen forme siis bu doy waar. Boo xam ni boo yàggee ci daara wala nga dem ci kër yi di nga ko ci fekk, muy jigéen ju siis dinay seppi te du sóor. Dinay seppi ndawal denc te du sóor. Ba bu sóoree ba yàq ndawal la toll na mu démarré woon. Loolu it ci xeeti siis la bokk.
Est-ce que li ci nag yéeme mooy dafay feeñ ci kanam gi. Xam nga ki siis dafay sonn, waaye gan gi moom bu la xoolee rek Aziz xam. Xam nga kanam mënut a nëbb de, expression la bu garaaw.
Bu doy waay.
Nit ñi foog nañ ni làmmiñ yi gën a wax, waaye nit ki foog naa ni kanam ga la muy wax sax làmmiñ di ko wax léeg-léeg. Ibou Diouf moom siisul, waaye xam naa ku seq ak moom ñilañ. Ibou, ñu waxtaanee wàllu kasak. Wàllu kasak, cere jën cere siim.
Du ko bokk ak kenn.
Antoine Diouf gisuma ko, waaye léeg-léeg daf koy faral di ndekkee cere joojee. Ibou Diouf, tey mbokk yi wàllu kasak lay waxtaan ak ñun ci wàllu caada gi am solo lool. Kasak ak ni nga xamante ne noonu la amee solo ci wàllu initiation gi, rawatina tàggat gi ñeel gune yi, Ibou.
Jërëjëf El Hadj Assane, ni nga ko waxee rek, tey dañuy waxtaane kasak. Kasak di cosaan bu ñu fi maam bàyyil, mu am solo lool, mu bokk rek ci li daan tàggat ndaw laata mu dugg rek ci war a dund ak askanam. Maanaam xeetu waajal la woon. Lu si dugg rek ba laata ñu si dugg rek nag, dañuy xool ab njàngat bi ñu leen si defal ngir gën a mën a sóobu bu baax ci waxtaan bi, El Hadj Assane.
Yaay maarob maar e waay njule for na may lenge. Kon yaay maarob maar e waay njule for na may lenge.
Kasak bokk ci aada mbala sax cosaan bu ñu fi maam bàyyiloon, Muy luy bokk rek ci liy tàggat xale lu góor gannaaw ba mu duggee ci néegu góor ngir waajal ko rek ci ni mu war a dundee.
Man samay le.
Kasak dafa doon si cosaan. Nawet du taw dong koy indi, nawet du taw koy indi, du melax koy indi. Kasak dafa doon ci nawet. Donc vacances bi nekkee xale di ñëw Njaareem di kasak, mu fàtte mu lu bari.
Nee leen Amady Kundung dikk naa te ñu bàyyi mag mbaar njaay.
Sala buru dambe dematuma ngañaan biriki buraka bombal ma ci coowaan sukaabe maylaar jam jami polor moo tag ñaccaar guy samba lawbe moo tang ci gal bi yaay man mënuma ko wàññi.
Ñun dañoo amul lu may suñu culture, te nit nag dafa war a fonk culture am. Ma seetlu ne dafa am loo xam ne dañ ko amoon ci Sénégal. Ñun biñ nekkee xale, vacances su jotee lépp ngay dégg nit ñi di kasak, di la wax yow ay kan, di la wax nan ngay defee dugg ci baax ci néegu góor, soo génnee ci néegu góor lan nga war a doon. Mais nag loolu nag su fekkee ne nag ñun dañ ko bàyyi dem jéggaani feneen yëfi keneen, alors loolu du ñun. Nit ku nekk ci la nga doon da nga cay toog.
Yaayi mbaarop
Ci seddu nag lii di kasak doon aada bu ñu bëri bàyyindi jamono yi, donte sax am na rek ñu des di ko def.
Dafa woon naa ne sax jóge na fi ndax defatuñ ko, waaye gis naa ne la fi nekkoon mi ngi fi ba tey. Waaw, ndax nit mënta am lu may li nga xam ne moom moo nekk ci moom, waaye nag nit dana dem ba nga xam ne loolu nekkoon ci moom dafay mel ni lu suulu, waaye soo ko wanewaatee rek li ñuy wax xalu ndéef sëngem na, waaye tàngoor waa nga ca biir.
Laa tànn looleey man suma dee bëgg lool, yow laa bëgg lool, yow yéenoo Yàlla boole, yaay sunu baay, yaa bëgg Sëriñ Atex Fallu lool, yaay Yàlla may na ko laa sin tat naara.
Fii ci Jurbel, ngóor si nag wane na yoon bi, ndaxte rek moom mi mën na bañ a def li ni mel, ndaxte doomam bi mu ngi dund ak moom fële ca États-Unis.
Suñu doom yi nga xamee nag ñi ngi nekk juddoo États-Unis wala ñu juddoo France wala ñu juddoo feneen, alors ñu won leen, parce que on sait jamais, ne leen lii mooy seen aada bala ñu leen a réer. Xam nga ñu dana juddoo feneen ak yooyu ba def dafa tubaab, ndax dafay wax mu ñu toog ba mu yàgg ne rek alors samay parents alors ñoo nekkoon ñëw États-Unis bàyyi ma fi, mais xaw ma ci sama dëkk dara. Mais li ñu koy indil waat nag ba ñu xamee ne xam fa ñu bokk, xam fa ñu jógee, mën fa dellu, mooy li ñuy def sax muy suñu cosaan.
Ba feeñ na tey sa deret tuuru nango yeer na duma daw saala ndeere.
Ay nango yeer naay jant feeñ na duma daw nango yeer na duma daw saala ndeere.
Daf ñuy fàttali bi nekkee gone, ndax xam ne àdduna moom sa cosaan soo ko bàyyee rek defe naa ne dootoo xam, dootoo nekk ci dara daal. Mën a xam tam sa bopp, parce que fii nga mën a xamee sa bopp, parce que fii mooy sa cosaan, fii la, fii nga dëkkee, fii nga mën a xamee sa bopp, fii la lépp déparé. Ba kon nag su ma ñëwaatee fii man damay dundaat beneen jeunesse.
Kasak woy ak fecc ngir tàggat xale yu góor, xeetu jëfin bi maam daan naka def rek ngir tàggat xale yu góor ñi war doon màggu ëllëg, muy nekk itam ay xumbite yu rëy te neex lool.
Waaw El Hadji Assane, li mooy njàngat bi ñu def ci kasak laata ñuy dugg rek ci waxtaan bi.
Non, mais tey li nga fi indi am na solo trop Ibrahima, ndax gis naa Abdoul Aziz sax mbaxana mi xaw tuut mu tàggoog moom, surtout bi waa ji yëkkatee. Aziz, ban way nga nu mën a dégtal ci kasak?
Waaw, mais xam nga dafa mënuma woy El Hadj Assane, mais dafa am lu ñuy wax tàggu mbaar. Tàggu mbaar dafa am benn solennité bu mu war a am ci ki nga xam ni moom la ñu teg muur ko mu toog, ay bàjjanam toog, parce que kasak du nit ki rek ñëw toog, sa bàjjan day toog, say jaam ñëw toog, ñëpp toog, sa maam bu jigéen ñëw toog. Ci ngay gisee sax, ci yooyu ngay gisee maam bu jigéen bu feccal sëtam, ak bàjjan boo xam ne dalay wax yow yaay kan ak fan nga bokk, ak cousin bi nga xam ne yéen a ànd ñu tegtal la ni yaak moom bu ngeen bokkee mbubb mu gudd, àddina warul a tax, dara warul tax ngeen ñaawoo. Yooyu yëpp ay indication la yu ñuy jox ci espace de communication bi ñuy am kasak. Moo tax loolu moo am ci solo El Hadj Assane.
Lu mel ni ëpp naa ba Aziz. Ci importance bi, solo gi, Ibou.
Waaw, comme ni ko sama nijaay waxee rek, dañ mag yi dañu gisoon ne xale buy dem mag war a doon kilifa wala doon borom kër, dañ koy waajal. Ci waajal boobu nag ci lañ gënoon xam li nga xamante ne mooy dugg néegu góor, lël wala ñu ci doon def ay xeetu xumbite yi di kasak. Liñ ci jublu woon rek mooy fexe bi xale boobu ñu préparer ko moralement, xam nga mu gën a comme ça daal, bu ñëwee ci société bi moom dina fa xam nan lay tooge bu baax a baax. Bokk na ci liñ ci doonoon visé mooy du rëy, Fu mu nekk dina wane ngor, dina wane jom, te loolu itam xam naa ne am na solo lool ci suñu société bi.
Très bien. Leneen lu ma gën a yéem, Ibrahima, mooy doomu Sénégal bi El Hadj Ndiaye mu ngi dund États-Unis, mais gis nga ni mu indee doom ji pour mu mën a nandal si ko ci sunu caada fii. Loolu man vraiment c'est un truc mooy saluer.
Waaw, muy initiative bu rafet aussi. Ñu ciy profité rek di nuyu suñu nijaay Mara Dieng, parce que wëlëreem la. El Hadj Ndiaye bi mu ngi dund États-Unis, mais moom gis na ne doomam bi mënoon na ko indi vacances, dugal ko si yeneen yu gën a jege sax affaire occidentalisation. Mais moom da ko bàyyi de côté, indi ko ci cosaanam, wan ko ne sa maam lii la am, sa maam lii la fi bàyyi woon. Te xëy na bu ko ci imprégné, loolee dina am solo lool ci ni mu war a dundee ëllëg ak ay ñoñam.
Maa ngi lay gërëm Ibou, cosaan am na solo lool. Maa ngi koy wax sànq, boo bàyyee sax sa cosaan, cosaanu jàmbur boo ko jëlee sax du la jàpp, mu ngi mel ni mbubu jàmbur boo sol, doo kenn du xam looy nduru.
Da lay gën a réeral El Hadj Assane. Mag yi dañu naan ku wàcc sa àndu. El Hadj tonton, waaw, fekk fa borom.
Ànd boo dem, ànd boo dem fekk fa borom.
Waaw, loolu mu lu am solo la ba tax
Borom mu toog.
Mbaa bu ca borom toogu leen, boo ca toogee yow mu ne rajax.
na li voilà.
Waaw, mais nag dama la ci yokkal tuuti ci côté Casamance bi, Kolda. Ay Sédhiou yooyu ñoom ba léegi bàyyiwuñ ko. Parce que période nawet ñoom la ñuy def loolu, def lël, organiser ay kankurang. Ñoom def jàmbano, parce que ñoom tamit loolu mooy seen cosaan ak seen aada, bàyyiwuñ ko. Di wax rek, yaakaar naa ne xam nga loolu dafa nekk ci yar. Sànq ñu ngi koy wax te léegi-léegi mu ngi koy firndeel, parce que góor bu duggee lël, ñu defaral la lépp li nga xamante ne moom moo war. Dañ lay xamal li nga xamante ne moom mooy sa cosaan ak sa aada.
El Hadj, li mu wax nii dama ko si kii rek xamal que ne siin bi aussi boo fa demee tey lu mel ni palmarin yi, ñooñu dañu baaxoo di ko def, ndax gis nañ ne am na solo te yittewoo nañ seen doom yooyu xam li nga xamante ne seen maam fi la ko bàyyi daal maanaam.
Maa ngi lay gërëm Bessel Ibrahima, waaw. Ok. Maa ngi lay gërëm bu baax Ibrahima. Sañu ma la laaj ndax kasagal nañ la, xanaa damay tàggatoo ak yow rek ba beneen ñu tàggatoo ak mbokk yi laata publicité bi Bessel.
Waaw, man balaa maa tàggatoo dama dégg ne fii ci kër gi dafa am koo xam ne mbubu beeg tubéy bi nuróowut. Léegi ma bëggoon xam nag kan la.
Mais loolu dafa bokkul ci menu bi tey, yeewu leen moo tax duñ ci mën a tontu.
De tonton Abdoul Aziz, wax ma bokk.
Waaw, xam nga Assane da ko juju ca kanam te olof nee na
Vieux Diouf, vieux, mën nga ma daggal Aziz nga ñëw ci publicité bi s'il te plaît, vieux ñu publicité.
Ah, tonton Aziz, tonton Aziz, oui, parce que dama xëy tey kër gi ñëpp di reetaan, xanaa dafa tiit ci nelaw.
Waaw, xam nga lëndëm moom boo taalu làmp mën ngaa jaawale lu ne.
Ah.
Waaw.
Ibrahima, mbaa du gaa yow la ñuy gaar waale.
Ah non, yaakaaruma ko parce que.
Non, Ibrahima li mu sol ànd na.
Yeewu leen mbokk yi ak télévision Futurs Médias, ñu gërëm Bessel Bass, Ibou Diouf naka noonu yëgle yi ci kanam tuuti ñëwee génn ci programme bi.